De mars 2021 ba léegi nii, te boobu léegi dégguñu ci enquête bu ko topp pour mën a xam ne kan moo rey ak kan moo rey. Donc yooyu yëpp day wane ni état bi am na fu mu fayir, foo xam ne dafa waroon dox, doxu fa. Am na fu mu faayee ci war a mën a def gouvernance, ñu xam ku def lii nga wax lii ak ku def lii ñu mën na jàpp teg li ci yoon. Loolu amul Sénégal malheureusement.
Mi ngoog Abdoulaye Mbow, loolu it bokk na ci batterie de mesures yi ci càkkuteefu njiit réew mi, président de la République, ci élimaanu jëwriñ ñi mu daal di saytu atum 2012 ba jon Yàlla tey ci wàllu bonne gouvernance ak promotion des droits de l'homme.
Waaw, mais xam nga loolu tamit jàpp naa ni j'espère que duñ koy waxeetee, duñ ko peinture. Et parce que tamit lu jëm si wàllu bonne gouvernance itam, rapport yi génn bari na. Rapport yi génn, bu fekkoon ne dañu doon liggéey ngir transparence donc exploité nañu ay rapport yi, rapport yoo xam ne génn na fi, soxal Office national de lutte contre la fraude et la corruption du OFNAC, soxal Cour des comptes, soxal Inspection générale d'État, soxal Autorité de régulation des marchés publics. Ay rapport génn na yoo xam ne ay lay yewoon président ba mu si àddoo dafa ne woon daañu teg ab commission. Commission boobu ba mu ko waxee ba tey nii kenn waxatu si. Donc defe naa ni nag bu ñuy waxee ni dañuy saytu li nga xam ne moo di jëm si wàllu bonne gouvernance, effectivement man damay jàpp ne rek quelque part saupoudrage la. Li jëm si li nga xam ne moo soxal beneen bi, muy droits humains yi tamit, ay rapports yu bari génn nañ fi. Toujours c'est dans la réaction, c'est dans la réactivité la ñuy nekk. Maanaam rapport génn na, il faut ñu au lieu que ñu saytu rapport bi xool lan la, ñu disee ko andi si ay éléments de réponse yoo xam ne dinañ ko mën a bokkandoo, déggandoo ko. Ay tontante lañ si nekk ak ay tamante ba pare jël nit ku bind rapport gi ak organisme orienté leen ni ay politiciens encagoulés lañu. Donc yooyu yëpp buñ ko dëxëñee, defe naa ni itam dafay nekkaat beneen feebar, yeneen feebar yoo xam ne defe naa ñu ngi koy dund boobu lekk jëm si li nga xam ne mooy gën a renforcer li nga xam mooy suñu démocratie.
Acte boobee du leen lu muy politique dara mooyu ko, loolee la xamle moom Alassane Sock. Yow, est-ce que di nga ko fekk ci loolu?
Loolu lañ mën a xalaat. Parce que depuis 12 ans li fi Ablaye libale yëpp, lu ñu fekkee la, ay fee la. Te loolu noonu kenn mënu ko naatable. Ay rapport yu dul jeex jël nañ ko ci table bi, ay corps de contrôle di ko liggéey, chaque fois ñu koy remettre, mais France daal di xëddeem du mujj fenn. Doo gis kuñ ci woo, doo gis koo xamante ne teg nañ ko ci barab, wala sax koo xamante ne nee nañ ko goxil li nga xamante ne jox nga kaa jot nga kaa gox. Kon loolu ça veut dire que lu jëm ci bonne gouvernance ak transparence, loolu dafa des pour ñu def si ay jéego. Amoon na sax ministère buñ ko joxoon, mooy Abdou Latif Coulibaly yoroon na ko, mais est-ce que léegi sax ci attelage gouvernemental bonne gouvernance jox nañ ko portefeuille ministériel? Kon ça veut dire que dañoo reculer sax ci jéego yi ñu doon dox ngir gën koo mën a taxawal, gën koo jëmmal. Même Commission des droits de l'homme amoon na fi taxawaay avec la magistrate là, joué woon na ci rôle bu important, mais ba léegi nii da ngay gis sax bu dee biñ ci xam di jàpp ci nit ki, ab avocat bu bokk ci parti bi présidentiel moom lañ fa teg, muy maître Pape Sène. Certes mu ngi def liggéeyam ci ni mu ko mënee, mais est-ce que coloration politique am du indi jiixi jaaxa ci ni nga xamante ne noonu la war a taxawee? Li ci gën a nag yàggul dara, te loolu ñëpp gis nañ ko, mooy torture yi ñu defal Pape Abdoulaye Touré. Vidéo bu viral wër fu nekk ci àdduna bi, te ñi ko def ay force de l'ordre lañ, parce que ci loxo takk der la nekk.
Loolu baa dañ ko boole ci saytu gi.
Ah, loolu ci bilan la bokk. Parce que tamit mënuñu jël nit, jël ko teg ko loxo ba pare, mais ñu gis anam yu jéggi dayo yoo xam ne dañ ko maltraité, xamuñu ñi ko def ay nitu yoon lañ wala nitu police lañ, mais li wér te wóor jamono ñu koy def ci loxoy force de l'ordre yi la nekk. Loolu nag moom tungu ne du teew ñuy nataal. Karim Wade mbiram, groupe de travail des Nations Unies am na lu bëri luñ ci wax ci wàllu droits humains ak traitement. Donc bëri na ci yoo xamante ne ba ci suñu prison, surpeuplement carcéral bi, yooyu yëpp ci droit de l'homme lañ koy boole. Yooyu nag bu ñu ko càmbaree, est-ce que dinañ am bilan bu positif? Fooguma ko.
Te mënoon wax sax nag Ndeye Fatou Elimane Diori ñu mën na laa jege ci jukki yi nga jukki ci jafe-jafe yi nga xam ne en tout cas dund nañu ko ci wàllug àq ak yelleef doomu aadama. Waaye duñ ci yam, bokk na ci dogalu njiiti réew mi ak bëgg-bëggam xememteefam muy waajal ak conseil présidentiel jëmale ko ci ndaw ñi. En tout cas loolee bëgg na ko amal balaa yàgg. Conseil national de la jeunesse nag daal nay rafetlu boobu lekk dogal. Wax na ne boobu lekk ndaje war na mën a doon ndaje bu nga xam ne buñ ci génnee daañu gis ay pexe ak i solution ci ndaw ñi, surtout jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund jëm ci ñàkkum tàggatu muy formation, jafe-jafe yi ñu am itam ci wàllu formalité ngir mën a sax faf taxawal seeni ay entreprise, ba ci sax mën a am ci suuf si, mën a bay ni ñëpp. Loolee lépp itam Khadim Diop, président bu Conseil national de la jeunesse, moom it teg na ko ci taawalu ñu teelu ko.
Jàngat biñ ci am mooy que ni tey jii jeunesse bi dafa war a nekk priorité, pour que aussi tamit conseil présidentiel boobu ñuy def tey jii ñu mën a apporter ay solution ci yenn point yoo xamante ni ñun conseil de la jeunesse dañ ko yàgg ñaxtu ci kanamu gouvernement bi. Bi ci njëkk mooy éducation ak formation. Da leen di jafe pour que ñu am ay xëy. Loolu état bi war na cee wut ay matukaay. Beneen matukaay bi nga xamante ni aussi tamit état bi war na ko jël mooy que ni tey jii jeune bi tey su décidé ni tey dafa war a génn dem ak boppam créer entreprise, day am difficulté par rapport ak lourdeur administrative yi. Beneen préoccupation bi mooy lii nga xamante ni mooy suuf ak ndox. Tey jii soo demee ci gox yi ak gox-goxaat yi, jeunes yi dañuy am problème yu mag yoo xamante ni tey dañ koy jànkonte pour que tey jii su fekkente ni am nañ un projet agricole boo xamante ni tey jii pour mu mën a delluwaat seeni région ak si seeni gox man faa développer li nga xamante ni mooy des projets agricoles. Beneen préoccupation jeunesse su Sénégal mooy lii nga xamante ni moom lañ tuddee migration irrégulière, mooy mbëkk mi.
Mi ngoog Abdoulaye, beneen dogal a ngi noonu, mën nañ sax ne sàkkuteef la ci njiitu réew mi, mooy bëgg na taxalu itam conseil présidentiel jëmale ko ci ndaw ñi. Attentes yi nag bari na ci surtout ndaw yooyu nga xam ne lu ne jàpp nañu ne ci ñuy dund ci ay jafe-jafe, wane nañu ko fan yi ñu génn ak mbëkk meeg xeet yi ni mel.
Xam nga, waxtaan ak sa ndaw réew moom saa su ne war na la. Moo xam sa premier jour mandat ba sa dernier jour mandat, tant que tu peux, waxtaanal ak sa ndaw réew. Surtout nag bu fekkee ne yow njiitu réew ma. Waaye jàpp naa ni itamit si li ma seetlu, président defoon na fi ay lancé jokkoo ak ndaw ñi ak yu demee noonu. Waxtaan nañ fi ay kii, mais tamit dooy xool ndaw yu bari jamono ji ñi ngi si loxo yoon. Te si ñëpp tamit du ma ne ñëpp a def, waaye am na ñoo xam ne tamit ay la yëwan lan leen jàppee jamono ji waruñu leen mën a cee si sama gis-gis prison depuis lors te taxawluñu leen procès. Parce que tamit délit d'opinion yi bari na si, donte la am ñoo xam ne comme na nga ko waxee dañ leen fekk ñuy toj del taal yëfu jàmbur. Def naa ne loolu am na. Léegi nag mbëkk mi ba mu tàmbalee boobu ba léegi, nga xool ñaata ndaw ñoo si faatu, nga xool ñaata ndaw ñooy génn di dem. Te boobu ba léegi gis nañu ni tekk tekkaaral ak dumooy bi nga xam ne tamit suñu autorités yi am nañ ko si ndaw yooyu. Yërmande dëgg-dëgg guñ si amoon waroon am, war see taxaw, war ko def xeex, and lancer campagne de sensibilisation, de conscientisation, duggal si ñëpp, boole si médias yi, boole si acteurs yëpp, lépp li nga xam ne rek nit la ku ñu ràññee nga boole ko si. Defe naa ni loolu yëpp defuñu ko. Tey jii nii ndaw yi boo leen bàyyee ba jamono ji nga woo leen li nga xam conseil présidentiel baax na, waaye xam lu ñu koy jàppee saa su élection di jot, ñu peinture tali yi, tabaxaat goudron bi, taal lamp yi mu leer. Defe naa ni loolu tamit defe naa ni yóbbutul ñu bari. Donc jàpp naa ni li dal ndawu Sénégal en Afrique subsaharienne principalement laa wax, dina raar nga dugg dëkk boo xam ne am na li dal ndawu Sénégal. Ngay dem ay gox yoo xam ne ay jigéen ñoo fay ëpp jamono ji, pour nga gis fa xale lu góor problème la. Mu ngi ci gaal gi wala faatu na ci géej gi wala yegg na Italie. Donc je pense que loolu nag bañ ko waroon a jël def ko xeex. Dafa yàgg. Te buñ demee ba jamono ji dem wax ko, defe naa ni li ñu perte tam mooy gën a moo ëpp fop lu ñu war a mën a xalaat ni dinañ ko réparer.
Mi ngoog Ndeye Fatou, conseil présidentiel ñu jagleel ndaw ñi la inspiré yow?
Waaw, jeneen nati rek, parce que yàgg nañ koo def. Amul lu ñu fi deful ci lël, amul atelier bu ñu fi deful, xeltu bu ne def nañ ko ngir jël en charge emploi des jeunes. Mais ba léegi lan moo tax jafe-jafe di ci am? C'est parce que dafa am loo xam ne damaa jàpp ne bombe sociale la, te ba ñuy départ jëluñ ko woon en compte. Sidy Lamine Niass daan na ko wax, mooy les laissés pour compte. Ñan la? C'est produits des daara, mosuñ leen jël en charge. Te ñooñu dañuy màgg, ñooñu dañuy am ay aspiration parce que dañu bëgg a bokk ci société, bëgg a nas, bëgg a nocc, mais aussi bëgg a am xëy. Ñooñu noonu lan la nguur mës a taxawal jëmee ko ci ñoom seen réinsertion sociale wala sax seen insertion sociale ci wàllu activité yi? Bëriwul, ndax ñoom bu ñu jàppee ne yow da nga.